Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun Télévision Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci seen ndajem xibaar li ci penc mi. Bokk na ci kàddu ministre conseil Abdou Latif Coulibaly ñeel code de la presse gu bees gi Assemblée nationale bay ñëw, mu ne war na taxaw nu mu gën a gaawee ci code boobee ndax màggaayu presse beek tolluwaayam. Abdou Latif Coulibaly yëkkati yooyu kàddu tey ci ndaje mu jeune reporter doon amal ci bëccëg journée mondiale de la liberté de la presse. Ministre éducation nationale Ibrahima Sall xalaatam jëm ci sawe atam njàng mi jaare ci ñaari session BFM, toxal ayu bés beneen certificat gi. Élèves yenn yi àndunu ci, dañoo jàpp ñoom yooyu élèves ne dara munta te neen atam njàng mi. Université Cheikh Anta Diop moom, bachelier ya nga xamante ni kenn orienté wu leen, dàq nañ xalaatu kilifa daara ji kawe ja jëm ci jàngal leen jaare ci yoon weneen di formation en ligne gi. Wàllu internet du lu leen yey ne xalaat. Mbënd mi ren état bi mënu koo faj ci saa si, waaye dina génne matuwaay ngir gunge askan wi, oyofal lépp ci nawetam ren bi. Madame Khoudia Mbaye ñu dénk wàllu urbanisme ko xamle démb ci ba muy nemmeeku ji banlieue beeg chantier yi jëm ci wàllu xeex ak mbënd mi. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diawo la nu ci àndal. Gëstu tey bi ñu ngi ko jagleel ndaje Ndakaaru yi ñeel tolluwaay Guinée Bissau, Mali naka noonu ak CEDEAO gi dëgëral fasunu yéene maslaateeg ñii di soldat sa ngànk yooyee nguur Guinée Bissau, Mali. Jamono yu Sénégal moom xamle ni dina yokk taxawaayam ci soldat ñeel Guinée Bissau ngir mën ko jàppale ci tolluwaayam. Foofee dinañ ci am gan waxtaan ak moom ci lu yaatu ci tolluwaayu yooyee réew Guinée Bissau, Mali ak Sénégal ak wàllu diplomatie am, ndax daf cee dekkiwaat. Barka Ba mooy gan gi, mooy directeur information TFM. Assemblée nationale war na sëgg ci nu mu gën a gaawe assemblée bay ñëw ci code de la presse bu bees bi, ndax presse bee ko laaj màggaayam, tolluwaayam mooy xalaatu ministre conseiller Abdou Latif Coulibaly doon addu tey ji ci ndaje mu jeune reporter doon amal ci kaw bëccëgu tey gi nu jagleel li nga xamante ni mooy liberté de la presse. Abdou Latif Coulibaly, ñu teewlu ay kàddoom.
Démocratie mënta dox te presse amul ci réew. Presse bu amee ci réew, il faut ñu sukkandiku, jàppale ko, pousse ko pour mu jëm kanam. Amoo benn natable tey ni ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla taaj, seen xel ak seen man-man ak seen gis yi jëm na ci loo xam ne lan moo mën a jëmale presse bi kanam dana am. Loolu nag am na ay xam-xam yoo xam ne am na borom xam-xam yu ko tënk ci ay kayit, jébbaloon ko nguur gi fi nekk. Yàlla def na loolu antuwul, waaye xam naa ne ñii Yàlla tay fi tey xëy na dañu def ba nga xam ne loolu dina antu, ba nga xam ne bu ñu demee ba ci kanam dañ xool ne presse Sénégal kanam la jëm waaye delluwul gannaaw.
Abdou Latif Coulibaly ak Marie Christine Mendy. Étudiants yi am bac ca kenn waxagu leen fu ñu leen jëmale université bu Ndakaaru, ña ngay gën a yëglu ngir ak wàllu. Ñoom dàq nañ nag ca ñag ba xalaat bi tukkee ci yenn ci kilifa daara ji kawe ji jëm ci daal di leen jàngal jaare ci formation gi en ligne. Loolee du leen yey bu nu sañoon daal ak taxaw ci seen kàddu. Mamadou Sylla ak Marie Christine Mendy ak Diafara Ba.
Formation en ligne la ñu proposé, formation en ligne yooyu ça nous arrange pas, ñun amuñu moyen yooyu. Formation en ligne, le fait que ngay connecté sa ay ordinateur fii, am na ñu bëri ñoo xam ne sama classe yi ñu xamuñu ordinateur, comprendre nga? Loolu bëgguñu ko quoi. Ñun li ñu bëgg mooy suñu nombre bëriwul, suñu nombre bëriwul, nañu dugal si fac bi ñun ñëpp. Dañu bëgg ñun ñëpp mën ñu fee dugal ñu jàng. Fekk orienté wuñu ñu chaque jour ñu ngi si fac bi, dinañ dem ba après dinañ ñun ñëpp dinañ dem ministère de l'éducation supérieure, dinañ fa dem, dinañ ñëw. Xam nga ñun nag ñu ngi lancé appel à Macky Sall ak monsieur le nouveau ministre, xam nga nañu jàppale ñu jël ñu quoi, sinon ñun ñëpp ay chômeurs lañ fiy doon, ay ñun ñëpp ay yaakaar lañ, sinon si mbedd mi lañ nar a nekk di taxawaalu. Xam nga waaw, am na, xam nga am na fi ay mentions bien sûr, ñii ñëpp ñi ngay gis ni ñëpp xam nga jàng rek lañ bëgg. Bu ñu soñoon tey jii nekk si grand école yi, xam nga école yu mag yi, mais tey jii amuñu possibilité yooyu, kon nañ ñu jël fii ñu jàng.
Mamadou Sylla ci turu étudiant yooyu nga xamante ne ay bachelier la ñu ren waaye amuñu fu ñu leen orienté ci université gi, taxaw la ñuy sàkku ci nguur ak Sénégal. Dañuy des ak njàng mi. Ministre bi ñu ko dénk Ibrahima Sall rafetlu na lëngoo bi diggam ak ñi nga xamante ni ñooy société civile gi, tànk jàmm yenu dox ngir atam njàng mi sawe. Gis na ni partenariat bu lalu ci njëriñ la. Ministre Ibrahima Sall ci micro Nafissatou Sylla, Madani Marega.
Tey duñ fi ñëw pour dëggal, pour signer kayit goo xam ne bii daf ñuy lëkkale ak société civile, ndax société civile dafa am rôle bu am importance ci ministère bi nga xam ne moom laa yor. Ndax gis nañ bërki démb bi nga xamee ne ñi ngi war a signer, ñi ngi bëgg a war a def conférence de presse pour annoncer ne syndicat yi doon grève ñëpp ba nañ grève bi. Wax nañ participation société civile li mu def ci résolution crise boobu. Kon accord yi nga xam ne société civile dafa participer woon ci programme yi nga xam ne ministère de l'éducation nationale mi ngi ko doon doxal, ñu ko woowee PDF, ñu jëm ci beneen, ñu signé accord yi nga xam ne day wone ak di leeral yoon wi ñu jëm. Dana tax ëllëg ministère bi lu muy liggéey ak service yi nga xam ne ñoo ko représenté fii di liggéey ak société civile, ñoom danañ mën a xam, danañ mën a saytu Ñoom li nga xam ne moo xew ci sunu askan.
Ibrahima Sall woon ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi. Ñu waxtaanee wàllu lëngoo Sénégal Corée du Sud, diggante bu yàgg 50 at ci ren ñu ko doon màggal. Fàttali ne jamono yenuy door lëngoo bi, Corée du Sud ci boppam ak Sénégal ñoo daal di woon tolloo ci wàllu koom ak kàttan, waaye ba fii ñuy wax ak yéen Corée du Sud roppi nanu, ndax ci wàllu misaal mooy li nga xamante ni mooy 10e rang mondial. Kon lëngoo ak moom njariñ la ci ñun, ci kaw ñu daal di jaar ci tànkam ci misaalam. Mooy gis-gisu président cercle d'amitié Sénégal Corée du Sud Déthié Diouf. Ñu déglu ko Daniel Diouf ak Ababacar Camara.
Ñun di cercle d'amitié bi, du ñu gouvernement moom moo mën a établir ay relations, mais développer nag li nga xam ne maanaam doxal li nga xamee ne moom la ñu xaatim ci kayit yi, loolu peuple bi ñoo ko mën, citoyens yi ñoo ko mën. Donc loolu moom mooy rôle bi nga xam ne moom la Corée, moom la cercle d'amitié bi di jouer. Alors donc ñu di la xamal ne Corée dafa doon lu nga xamee ne maanaam ñoom seen modèle, maanaam façon bi ñuy doxalee dafa wute façon bi yeneen réew yi di doxalee. Ñoom façon bi ñuy doxalee du dañuy ñëw këpp la alal, ndax am na réew yoo xam dañuy ñëw jox la ay milliards yu bare, xool li ñu bëgg, xool li mu laaj ci xaalis ñu jox la ko daal di koy jël, xooluñu seetuñu li ñuy yàq ci sunu li ñuy bàyyi seen ginnaaw. Mais Corée moom na muy xoolee mooy maanaam yow nan nga mën a yokkoo moom mu yokku, moom modèle lu développement am loolu la. Réew moo xam ne ni nit ñi tolloon nañu ci di dagg xobu garab di lekk, réew moo xam ne tolloon nañ ci président de la république amuloon sax oto bu muy dawal. Loolu yéeme na, loolu mënoo koo xalaat ci Sénégal, mënoo koo xalaat fii, mënut a nekk. Kon ñooñu maanaam foofu ñu jaar ba agsi fii tey, maanaam loolu la ñu bëgg nag jàng, comme li ñu naan ñun ci olof, li ngay jox nit ki jën jàngal ko ni muy nappee jën. Ñoom kon modèle boobu xam nga ne moom moo gën ci ñun.
Bitim réew, ñu dellu si Sénégal waxtaanee xalaat bi jib démb tukkee ci ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi Ibrahima Sall ci li mën a sawee atam njàng mi, maanaam fexe ba examen BFM bi ñu def ko ñaari session, lu jëm ci certificat gi ñu toxal ko ayu bés beneen. Waxtaan wi di gëstu ñu koy wéyal ñeel njàng mu kawe mi, lépp ngir kon moytub année blanche. Élèves yi nag ñenn ci ñoom daal waxu ministre boobee yeyu leen, danoo gis ne at mi dara mënu koo tere neen. Jamono yi waajuru ndongo yi ne bu nu sañoon élèves yi dellu ci classe bi, ndax ministre ba la mu taxaw ne matuwaay lu nu rafetlu la. Fatmata Ba, Madani Mariga.
Ay kàddu yu safano jipp ginnaaw bi nguur gi jëlee dogal puus datu examen yi, ñenn ñi di ko rafetlu waaye tamit am nañu ci seen xel teey.
Li mu def moom baax na, franchement on s'attendait à ça. Ñun lay jàppale rek ci li ma foog. Waaw, prof yi tamit nañ ci jàpp pour xam nga mu gën a baax daal. Ñoom ñoo mën a waxtaan seen biir, ñu am compréhension boo xam ne war nañu mën a programme bi ñu même buñ ko parewul sax mais ñu contracté ko.
Ñun dañoo perte temps, ñun amuñu temps bu ñuy jàng. Fu mu nekk nii dañu ne suñu jàngoon léegi-léegi day mel ni tey la ñuy commencé suñu année scolaire, kon dara du nekk suñu bopp. Lu ñu comprendre lul mooy lan la dara du nekkee suñu bopp, amuñu temps. Ñu ne leen solution amuñu fi, ñu ne ñoom solution am na, amul solution bu ñu proposé bu dul boo xamante ne dañuy avancé toogaat benn weer boo xamante ne du ñuy jàng doog a demaat. Pour ñun ñii nga xam ne ñun ñooy def bac, doxul dara lu leer ci suñu situation.
Année scolaire bi daanaka jeex na ba pare, loolee tax rek ba ñenn ci ndongo yi gis ne at mi naax saay na ba pare te dogal yi nguur gi jël mënu ci lenn.
Année bii nag la ñu war a toog benn yoon, comme ni kenn mësu ko bëgg a def, la ñu war a toog xool nu ñuy régler problème boobu associé ci ñëpp. Parce que toog tamit naan problème bi bëgguma ko tamit naa ko régler dina jeex, te boole woo ci ñëpp, ñu koy créer ak ñu koy subir ak ñeneen ak ñeneen, wax lu la neex la rek, problème boobu doo ko mën traité. Kon foog ñu arrêté lépp, bloqué lépp, ñu toog régler problème bi benn yoon, ndax lii ñun buñ ci nekkati.
Waajur yi ñoom di rafetlu dogal yi nguur gi jël tey sàkku ci xale yi ñu dellu ci classe yi.
Ndaw avenir am mooy jàng wut xam-xam, xam-xam bu mu mënti doon ci àdduna rek nga xam ko moo gën nga bañ ko xam. Li mu leen di conseil leen ko dénk en tant que père de famille, ñu dellu ci daara yi dem jàngi, tenter seen chance, ku ci góorgóorlu yàlla mën na laa dimbali.
Ministre bi yor wàllu njàng ak njàngale mi nag dogal yi la jël, maanaam CFEE bi dinañ ko repousser une semaine, BFEM bi dina am ci ñaari session, benn ci mois d'août, beneen ci mois de novembre. Li ci des nag mooy datu baccalauréat yi nga xamante ne ba tey kenn xamagu ko.
Fatoumata Ba ci xalaatu ministre éducation ngir sawe atam njàng mi Ibrahima Sall, naatangoom yore wàllu dëkkuwaay ak li nga xamante ni mooy urbanisme soxna Khoudia Mbaye gi woon ci banlieue Ndakaaru démb, fukk ci bërëb yu mbënd mi ñeel doon na ko nemmeeku, xamal askan wi nag ne nguur gi bëgg na ko waaye du lu muy mën, maanaam régler saafara at mi lii di mbënd mi, terewul dina jël matuwaay boobu nguur bu Sénégal ngir gunge askan wi ci nawetam ren bi ba oyofal lépp ci ñoom. Maymuna Njaay àndoon ci ngan gi banlieue ak caméra Ibou Cissé.
Ay dëkkuwaay yu ndox mi nangu, ay mbalit yu ñu tuur ci ay mbalka ak i kanaal, ay chantier yu noppeegul, loolu lañu nemmeeku ca banlieue ba. Jamono ji waxtaan bi lenn rekk la: Lan lañu mën a def ngir saafara mbënd mi?
Ba tey am na zone yoo xam ni bu tawee ndox ma daf fay nekk, parce que c'est des zones yoo xam ni dafa suufee ba léegi ndox mi daf fay nekk. Et ñuy ñaan rek mu am des conduites secondaires yoo xam ne day ñëw ci conduite principale bi.
Fële ca Sicap Mbao, askan wa xalaat ni li koy saafara mooy yeesalaat yoon mi nga xam ni fa la autoroute à péage bi di jaar.
Liñ ci ragal mooy inondation, ndax ñun déjà dañ doon inondé, autoroute à péage bi ñëw tim population yi, bu ñu tawee fu ñu jëm.
Ministre bi ñu jagleel wàllu jëkkuwaay bi gis ni mbir mi du nekk lu yomb, wante nag mi ngi am xel bu rafet ci kaw àndam ak ñi seen xam-xam màcc ci wàll wi.
Yaakaar nañ ni lii ay jafe-jafe la, war nañu ko saafara. Fekkoon na ay saafara taxaw, ay pexe taxawoon na, pexe yooyu war nañ ko mën a wéyal mu jàppandi, wala bu fekkente ni pexe yooyu du jàppandi nag, yan yeneen pexe yu bees la ñuy mën a taxawal ba nga xam ne mbënn mi dina wàññeeku lool ren, te xam ne du jeex ren gaa, mais dina wàññeeku lool.
Gëstukat yi di xamle ni fii ci Ndakaaru 100 boo jël 30 yi jàpp 40 yi am nañu jafe-jafe yu tar ci wàllu dëkkuwaay. Ci kaw loolu jëwriñ bi ñu dénk wàll wi di woo gox-goxaat yi cib ndaje bu yaa ngir wàññi coonoy askan wi, rawatina lépp lu laale ak mbënd mi.
Ñu egsi ci wàllu tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diawo. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadji Assane.
Bisimilah.
Ñu koy tàmbalee ci wàllu football ak coow li dox ci diggante président fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor, ak directeur technique national bi di Amsata Fall. Saër Seck yëkkati ci kaddu ne ñaari nit ñooñu dañoo war a toog ci benn taabal ngir waxtaan rek saafara li leen di jëwatle laata footballu Sénégal di ci gàllankoor. Kon moom Saër Seck dañ koy déglu ci micro Sayer Ansa Diop ak Mor Dieng.
Man li ma jàpp mooy directeur technique ak président fédération ala kulli yàlla dañuy ànd rek la ñu mën a def, wóolonte di waxtaan. Bu ñu waxtaanee segg li nga xam ne moom la ñu wax li gën ci footballum Sénégal, ñu jàpp ko, tëral ko, teg ko muy ay charte yoo xam ne day jëmale footballum Sénégal ci kanam. Mais xiiroog ŋaayoo mënul am ci diggante président ak directeur technique national. Waaw, loolu moom bu ci naree am, dañu war a ñoom ñaar toog, ku ci ne xam ne seen ànd yem na fa, directeur technique national dem defi leneen, président wut beneen directeur technique national.
Ci athlétisme ak fédération sénégalaise bu athlétisme, ñoom nag daal dañoo bëgg représentativité bu baax ca Jeux olympiques ya ñuy amal fële ca Londres 2012, ndaxte bëgg nañ lu ëpp ci ñaari athlètes yu qualifié ci discipline boobu nga xam ne moom la ñu woowee discipline ren ca Jeux olympiques yi. Ci loolu lañ ciy déglu Nicolas Ndiaye, bokk ci fédération bi, ci àddu ci micro Abdoul Aziz Ndiaye.
Nit ñi dañ koy préparer ci 4 at, parce que 4 at bu ne la ñuy def Jeux olympiques. Donc boo toogee ba mu des benn at wala ay weer nga bëgg a préparer nit, xam nga loolu du mën a sotti. Préparation boobu dafa laaj nit ñi gëstu ci li may wax ñetti P, mooy planification bi, perfectionnement bi ak performance bi. Fekk ni ñu ngi pare athlètes yi, ñu ngi leen di tàggat pour ñu mën a qualifier ci Jeux olympiques yi. Dëgg la yombut, parce que fu mu nekk nii kenn rek moo ci qualifié. Ñu ci bëri ci ñoom ñu ngi bitim réew, ñu ngi préparé wu. Seen compétition yi dooree dinañu xam ndax mun nañu def minima yi wala déet.
Voilà, El Hadj Assane, li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Cheikh Tidiane, maa ngi lay gërëm. Ñu jàll ak mbokk yi ci gëstu bi. Laata may dalal sama gan, directeur information TFM Barka Ba, CEDEAO daal dina nag yëkkati kàddu gi nag ak baat ba bëggatu caa boole masla ñeel Guinée Bissau, Mali, naka noonu soldat sa fa ngànk nguur gi muy junte militaire yi foofee, ngir ñu respecté dogali CEDEAO, dootuñ ci boole masla. Ñu ngi woote ñoom CEDEAO ci wàllu fermeté ak dëgëral. Ci ndaje munu amal ci Ndakaaru subaak léegi, ci teewaayu président Afrique sowu jant yenn yi bu Sénégal mi dalal ndaje mi, naka noonu président Macky Sall. Sénégal nag bokk na ci dogal yi nga xamante ni jël na ko jëm ci yokk ay soldaaram ya muy yebal ci Guinée Bissau ngir jàppale moomum réew, di ab compagnie génie bu nu fay yóbbu, bataillon du génie, ngir kon ni ko waxee taxaw Suñu dëkkandoo yooyu muy Guinée Bissau di Mali, ku ca ne ci ñoom say jafe-jafe. Bale Dissa Prera, sama xel a ngi dem ci Bale Prera, moo koy ziar, naatangoo la. Dissa dafa mel ni teewul moom it ak i jafe-jafeem. Di ngeen ko teewlu incha allah, du ñàkk ci incontournable ci kanam tuuti. Kon ma dalal gan gi, Hadj Barka Ba, maa ngi lay nuyu Barka.
Maa ngi lay fay Hadj Assane.
Laata may ñëw ci Sénégal, ndax ma des na am yaakaar ne xëy na taxawaay beneen la nekkee ci Afrique sowu jant ak wàllu diplomatie, waaye déjà appel bi CEDEAO def ngir dëgëral diggam ak junte yooyu, foog nga ne mën na jur njariñ?
Waaw, su fekkee appel bi antu na, dina jural njëriñ sous région bi, parce que ñaari dëkk yu mu concerné yi muy Mali ak Guinée-Bissau, umpul kenn que ñu ngi dëkk ci fitna. Loolu moo tax président CEDEAO yi, président Afrique yi bokk kuréel bu ñuy wax CEDEAO, ñu tase fii ci Ndakaaru pour xool nan la ñuy saafara jafe-jafe yu fa am ak crise yu fa nekk. Liñ ci mën nemmeeku mooy que soo seetloo bu baax, d'abord pour Sénégal ndam bu rëy la, ndaxte dafa mel ni Sénégal mu ngi jëlaat place am ci biir CEDEAO, place boo xam ne xawoon na ko ñàkk en capacité de leadership, mooy jiite, mën na indi ay xalaat, mën indi ay saafara. Seetlu nañ depuis nguur gu yees gi bu mu toogee ba léegi, ñu ngi dox ay jéego yu am solo ci feddaliwaat Sénégal dellu am place bu am solo. Mu nekk dëkk boo xam ne ay nawleem dañuy diisoog moom pour xool nu ñuy saafaraal lu xew ci Afrique.
Sénégal mu ngi jëlaat place am, maanaam li tubaab di wax faire d'une pierre deux coups, dina jëlaat place am waaye dina fagaru, ndax réew yoo xamante ni dañoo tofoog yow. Bu kii tislee nga daal di sëqat xëy na. Bu ngir moytu la fa ñoom wàlliyaan si. Le Sénégal a intérêt également que safara bi daal di fay.
Absolument Hadj Assane, xam nga ci sommet yu avant yi ñu doon gis CEDEAO ak léegi dafa wuute. Avant dafa mel ni bu njëkk su dëkk amee fitna, président yi dañuy dajaloo rek naan dinañ ci wut saafara, waaye duñ ci farlu bu baax. Loolu day mel ni rek loo xam ne mënul ñàkk la, dinañ toog def ay réunion daal di waxtaan, mais lu bëri doonu ci woon jóge. Ay gis-gis la woon rek wala ay discussion, mais bii nii dafa mel ni ku nekk xam nga ne fitna bu xew Mali bi ak bu xew Guinée-Bissau bi bàyyiwul kenn. Crise bi dafa gën a sérieux. Soo jëlee Mali, xam nañ ne depuis islamiste yi yu nekk ci nooru dëkk bi yëpp, bët gànnaar bi dañ ko nangu. Foofu dafa xaw suñu sàgganee day dem ba nga xam ne day nekk benn émirat terroriste bi nga xam ne su saxee foofu, nu mu déstabiliser Mali, dina ko déstabiliser Sénégal, ndaxte foofu islamiste yu fa nekk yi sax am na ci benn mouvement bu ñuy wax MUJAO, muy signifié ci nasaraan mouvement pour le djihad et l'unicité en Afrique de l'Ouest. Ñooñu am na ay sénégalais ñu fa nekk, am na ay burkinabé, am na ay ivoiriens, donte Mali lañ nekk di xeex. Ce qui veut dire que su fekkee ay sénégalais ñu ngi fa ak ñeneen nag ñu mel noonu, lu ñu xeex Mali mun na law ba dem mu laal seen dëkk. Mais loolu tax na ñu mun comprendre que Sénégal ak Côte d'Ivoire ak Burkina mooy ñetti dëkk yu ñu gën a ràññee ci ñu gën a taxaw pour fay fitna bu xew Mali. Beneen bi mooy Guinée-Bissau. Nit ñi Sénégal moom kenn umpul relation am ak Guinée-Bissau, parce que lu laal Guinée-Bissau yàgg yàgg day laal Sénégal.
Rawatina Casamance.
Rawatina Casamance. Gisoon nañ ne Sénégal sax ci biir ci suñ delloo ci histoire ci année 98 après coup d'état bu fa amoon bi, yóbbu woon na fa ay troupes, mu nekkoon opération Gabou. Te gis nañ ne Guinée-Bissau jafe na mu am stabilité. Loolu yëpp moom moo tax ne Sénégal tey président bi nee na dina yokk sax soldats yu fa war a dem, soldats yi dina leen yokk foofu. Mais loolu fay fitna Bissau ak fay fitna Bamako, bañ fitna am ci mbedd Ndakaaru wala ci mbedd Abidjan la.
Mu mel ni kon yeneen chantier taxaw na, yeneen buntu ubbiku na, waaye bu ma fàttalikoo ci message am bu mujj foofee Sénégal lay descendre ak l'armée, président Macky Sall nanguloon na armée bi ne am na nuy soxla ca dina ci taxaw ci wàllu jumtukaay yi, ci wàllu nekkin, ci wàllu dundin. Kon bu fekkee ni loolu tam saafara ko, foog naa ni jàppale suñu bopp sax dinañu xaw a desandi laata ñuy jàppale keneen.
Waaw, ndaxte nu ñu soxlaa armée Sénégal pour mu mun intervenir ci dëkk yooyu yëpp, xam nga Sénégal déjà sax dañ koy fàtte, mais intervenir woon na Côte d'Ivoire. Mooy Alassane Ouattara bu muy am foofu jafe-jafe. Dafa nekk dëkk boo xam ne armée lu koy ONU di soxla ci ay mission de paix dafa bëri, ndaxte jàpp nañ ne moom mooy armée, seule armée bu ñu gis fii ci Afrique ci lu ñu seetlu boo xam ne musul def coup d'état.
Armée boo xam ne dañ ko formé, waaye jumtukaay yooyu ngay wax noonu ak fi ñu koy soxlaa yëpp, soxla ko Mali, soxla ko Guinée Bissau, ñun ñu am lu ñu doy ci biir Casamance. Est-ce que loolu yëpp Macky Sall mun na ko def te moo ngi doog a jël nguur gi? Lu ci kanam raw lu bët. Mais yaakaar naa ne su fekkee bëgg na dox mission yooyu yëpp, mu bëgg a dugal yóbbu armée bi, sas ko armée Sénégal, munul ñàkk mu jox leen jumtuwaay yu nga xam ne soxla nañ ko, voilà.
Mu mel ni kon idéal bi li gënoon nag xëy na du lu yomb ci àddina, ñu dooleel démocratie mu ñor ci Afrique sowu jant ba duñu soxla ay soldats yoo xam ne dañuy génne ci camp yi dem di toog ci palais yi.
Loolu la ñuy ñaan, parce que soo xoolee lu xew Mali daf lay bett trop, parce que ñëpp jàppoon nañ ne Mali élève bu baax la ci lu mbirum démocratie. Waaye ndekete lu ñuy foogoon nekku fa. Démocratie bi ab xott la woon rek boo xam ne soo xoolee ñu nekk ci bitim réew, ñoom ñooy jàppee ne Mali dëkk bu stable la, waaye fitna bi fa am ba ñu gis ne capitaine Sanogo nu mu jëlee nguur gi ci ay anam yu yomb, wane na ne suñu état yi des na lu baree bari bari. Mën na dañuy ñaan Yàlla muy bañ a am fitna rek, mais parfois su yëngatoo tuuti rek wala fitna bu ndaw, surtout mu jógee lu mel ni ci armée yi. Armée yi ba léegi 50 ans après indépendance yi, yu ci bëri ay armée yu indiscipliné lañ, ay armée yoo xam ne ay armée putschiste lañ. Sénégal gulet moom moo ci amagum chance am stabilité boobu. Nañ ñaan Yàlla stabilité boobu mu gën a wéy, parce que ay militaires ci lépp luñ dugg rek généralement dafay compliqué. Gis nañ ko ci Guinée, ñaari Guinée yëpp, problème bu ñu am ak seen armée. Léegi Mali gis nañ ne armée bi dañuy naan coup d'état, wax contre coup d'état, même waa armée bi léegi talatuñu sax daal di dem xeex yi ci seen bët gànnaar pour jëlee fa woy fipp yu fa nekk, mais dañoo nekk di songante seen biir. Loolu yëpp moom mooy wane ne comme li ngay wax, démocratie dox ci ay jéego dëgëral ko du yëfu caaxaan. Loo xam ne ñun ñëpp suñu sécurité ci loolu la ajow.
Jërëjëf Barka, maa ngi lay gërëm di la sant. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu nekkoon directeur information TFM Barka Ba, ñu doon jàngat tolluwaay Afrique sowu jant, ñenn ci sunuy dëkkandoo Mali, Guinée Bissau, mi waral ndaje jamono yi ci Ndakaaru bu CEDEAO di amal ngir saafara ay yooyee. Fàttali ni CEDEAO mu ngay dëgëral, def na appel ci fermeté ñeel soldaar ya ngànk nguur ci yooyee réew ngir rek ñu wàccoo ak lii di engagement yi CEDEAO digale ak ñoom. Sénégal moom it dogg ci yabal soldaar yeneen, yokk limba ci Guinée Bissau ay soldaaru compagnie génie ngir rek daal di jàppale moomum réew. Ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi la woon ak TFM li ci penc mi. Yeneen i xibaar ci français 20h incontournable, Khalifa Ababacar Diakhaté. Ñu fanaan jàmm.